Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na amul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq. Bokk yi, ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci bisub bii ñu génn démb, muy bisub fàttaliku ak fàttalante, waaye muy bisub sant boo xam ne borom pénc mi ci boppam moo woote woon na nan ko santale Yàlla ak yonent bi ci xéewal yi mu ko defal ca jaarale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Moom mi nga xam ne moo ko santaane, fi la ko fekk ci santaane gi, fi la ko fekk ndax ndigal li moo ko joxe. Waaye bis ba mu woote woon nag, bis boobee ci la wàccoon ab liggéey, muy 14 fan. Nga xam ne yónnee na boppam kenn ci njaboot gi, muy Cheikh Mamadul Habib, ne ko wëral ma Njaambur ak Kajoor ak Bawal, fu ab taaliba nekk, nga ne leen 14 fan nan dajee Mbàkke Bawal, santale ma Yàlla ak yonent bi, waaye nag jaarale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ci xéewal li mu ko defal. Bis 14 fan yooyu mu woote woon, bis booba ca la wàccub liggéey, mooy bisub démb bi nga xam ne ca lañ ko doon fàttaliku. Nga xam ne moo joxe ndigal li, waaye moom mu joxe ndigal li fekk ca bis booba moom joxe woon ndigal li, ca la génn àdduna, muy lu kiimaane. Looloo waral buñ Tabaskee ba mu 14 fan, njaboot gi dajee di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Kon yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Moo waral suñu xutba tey dañ koo jëme ci fàttaliku way faatu yi ak ñaanal way faatu yi, njariñ li ci am, njariñ li nga xam ne moo am ci di fàttaliku nit ki nga xam ne dafa génn jamono, wala nga leen di ñaanal, njariñ li ci am. Mbokk yi, xam nga suñu Boroom moo wax ci Alquran ne: wa dhakkirhum bi ayaamillah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Ayaamullah yi nag, mufassiruna yi li ñu ko firee bari na, waaye bokk na ci ayaamullah mooy bis yi nga xam ne dañ ci fàttaliku ñi nga xam ne danoo faatu, di leen ci ñaanal. Bokk na ci bis suñu Borom yi subhanahu wa taala. Loolu nag moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis boo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi koy nettali ci Silkul Jawaahir. Nee na nit ki su faatoo, nee na ak ruwam day naaw di wër këram weer. Maanaam bi bu ruu gi génnee ci kër gi, ma nga ca armée ñu denc de, waaye ruu gi, sëñ xadis bi Abi Hurayra nettali te Sëñ Tuubaa indi ko Silkul Jawaahir, nee na ruu gi day wër kër gi weer, weer woo xam ne ruu gi mi ngi ci biir kër gi di wëndeelu, di xool ñi wuutu ci ak njabootam, ñi nga xam ne ñoo wuutu ak njabootam. Ñooñee bu leen ruu gi di xool, ruu gi tamit day xool lim fi bàyyi ci alal, naka lañ koy séddalee, ndax dañuy jox ñi xañ ñi, wala dañ naan kii moo gën a yey wala kii moo gën a lii. Ruu gi day wër di xool loolu. Waaye yëmu ca, waaye ruu gi day xool ba xam bor yi mu fi bàyyi ndax fayal nan ko ko, waaye fayaluñ ko ko. Moo waral sulusul maal, alal ñetteelu xaaj ba, ñetteelu ceer ba, bala ngaa miraas war ngaa laaj ki faatu li muy war a ci bor. Su fekkee ne am nay bor, ñu xaaj alal ji ñetti xaaj, bu ca mënee génn ñu génne ko ca, soog di miraas. Kon ruu gi day wër di xool ba xam bor yi mu fi bàyyee fayal nañ ko ko. Yombul nag nit faatu ñàkk fee amee bor, ku ko Yàlla dimbal nag am nga tawféex. Nee na ba tey saa yu matee weer, nee na ñu jël ruu gi delloowaat ko ko ci biir bàmmeel. Bu ko ko delloo ci biir bàmmeel, muy xool ba xam ñim fi bàyyi ak xarit yeeg dëkkandoo yi ñi ngi koy ñaanal wala ñaanalu ko. Ne bu fa ruu gi amee at, nee nag mu xool ba xam it ndax demam ji mu dem nit ñi waaroo nañ ci wala jàq nañ ci wala jàqewuñ ci. Loolu bu ngeen demee ci Silku Jawaahir dañu ci fekk xadis boobu Sëñ Tuubaa di ko ci nettali. Kon fàttaliku ñi nga xam ne danoo faatu, ñu leen di ñaanal, bokk yi, lu am solo la. Waaye nag it bul néeg ba bis ba mu faatu woon rek ñëw nga di ko fàttaliku. Li ëpp ci ni mbooloo mi nii def, bis bu ne rek ñaan la, bis bu ne ñaanal ko faatu la. Limaam Abu Hanbal dafa wax ne ay armeer boo ko rombee nga jàng benn Fatiha, benn Falaq, benn Naas, yéene ko waa armeer ya, yow mu ko def sa wàlla nga ca, boo faatoo ñu jox la ko. Kon loolu am solo la. Bu leen déglu mukk ñenn ci nit ñi nga xam ne dañ naan Alquran kenn du ko jàngal ko faatu wala nangam ak nangam. Léegi la ngeen dégg ko ci télévision yi ak ci rajo yi, waaye boo demee ci borom xam-xam yi sax am nañ ci ay ixtilaaf yi xet yoo xam ne indi nañ ko ci.
Kon képp ku am ko faatu, dee ko ñaanal. Beneen xadis bi nga xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali ba tey, boo demee ci Silkul Jawaahir da nga ko ci fekk. Sëñ Tuubaa dafa wax, Ibnu Abbas dafa wax ne ñi faatu bisub iid, muy bisub korite wala bisub tabaski wala 10 fan yi tam xarit wala guddig àjjuma wala 27 fan ci weeru rajab wala 15 fan ci weeru baraxu, mbooleem ku faatu woon da nga génn ci sa bàmmeel ñëwaat ci sa buntu kër. Yaxrujuuna min quburihim fa yaqifuuna ala baabi buyutihim. Ñoom ñëpp boo dikkee da ngay taxaw sa buntu kër. Lan la ñuy wax? Irhamuna, ay waa yërëm leen ñu ci bis bu màgg bi. Bu dee bis tabaski ñu ne ci bis bu màgg bi, bu dee bisub korite ñu noonu, bu dee rajab noonu, yërëm leen ñu ci bis bu màgg bi, sarxeel leen ñu, donte ab tibbu ñam la ngeen yëkkati ko na ñu yool sa tibbu ñam bi sarxeel nañ ko diw, yool bi yàlla na ko fekk. Ay waay tey ngeen ñu ko defal. Su ngeen ko mënut, tee ngeen a jug julli ñaari rakkaa yu sell yéene ñu ko. Fa inna muhtaajuna, aka ñu ko aajowoo fii ci barsàq, aka ñu ko aajowoo fii ci barsàq. Daal di wax ne ndax kenn ci yéen du fàttaliku suñ tumuranke gu metti gi ñu nekk ci barsàq? Yéen ñi nga xam ne bi nee wéret wan leen gannaaw, ñu yóbbu ñu suuluñu, yéen a doon suñuy kër séddoo ko njëkkante ko. Yaa man sakana daara naa suñu soxna tënj ba tënj ba jeex, kenn ku nekk na diw mi laa gën laa nopp, kii na kii laa nopp, kii laa nopp, ñu may leen ko. Wa tazawwajat aswaajana. Yéen ñi nga xam ne yéen a donn suñu kër yi, te ñun fii ñu toll tey jii ñu nekk ci bàmmeel yu xat te xamuñu kañ la saa di taxaw, ndax kenn ci yéen du fàttaliku suñu tumuranke gi ñu nekkee? Suñu téere lem nan ko, amatul lenn lu ñuy jëf ba yàlla dañu bindal tiyaaba. Kutubunaa matwiya, te yéen seeni téere yàllaa nga ko tàllal, lu ngeen bind ci lu ngeen def ci lu baax yàlla bind ko, bu ëllëgee mu jox leen ko. Bu leen ñu fàtte mukk, falaa tansuuna, bu leen ñu fàtte yiw bi ngeen ñu def, dee leen ñu ci boole, dee leen ñu ñaanal, ndax fi ñu tëdd ci bàmmeel soxla nan ko. Lii xadis bii boo demee silku da nga ko ci fekk, silkul jawaay ca bis yooyu ma la wax yépp bu jotee, mboolem borom kër boo xam ne bàyyi nga fi kër, sa ruu dana dellu, da nga dellusiwaat sa benn sa buntu kër di wax lii. Yàllante ko nag nit ñi ña ngi fa bàyyi xam ko wala ñu bañ koo xam. Ibn Abbas nee na ci xadis boobu Sëñ Tuubaa nettali, nee na da nga gis koo xam ne bu ñëwee ci këram day yuuxu ba sonn, waaye ne bu ñëwee di yuuxu dana fekk lam bàyyi woon ak waa këram, waa këram na ca rek, ña nga ci ak jub, ña nga ci ak baax, ña ngi koy ñaanal di ko fàttaliku rek. Buy delluwaat nee na mbégte lay delluwaate. Nee na nga gis koo xam ne bu ñëwee bu yuuxoo ba sonn wax lii lépp, nee na buy dellu ci perte lay dellu, ndax day fekk waa këram mu ngi leen bàyyi woon ci njubuku lislaam, ñoom ñëpp sànk nañ loolu. Ña nga ca caaxaan ya, ña nga ca foya, tëratul seen baay ba faatu wala seen yaay wala seen maam wala seen bàjjan, lu seen bakkan laaj rek ña nga fa. Nee na ñooñu bu ñuy dellu ñoo ko tukki andiwu dara ñoo yem. Ca yooyu ci bis yooyu lay am. Bokk yi kon ñaanal ko faatu ak di ko fàttaliku ci ay ñaan lu baax la. Moo waral bis yu mel ne bis bii ñu doon def démb mi bis Sëñ Omar bi. Ñu bari li ñuy yéege neexaayu bis bi mooy lekk gi bari na, boisson yi doy na, xar yee doy na, nangam nangam. Déedéet, fàttalikul yow kii ñuy fàttaliku, ndax yow bu ëllëgee da nga am lu mel nii ñu lay fàttaliku. Ca bu lu mu yàgg-yàgg ci àdduna bis dana ñëw ñu lay fàttaliku. Fàttaliku loolu, loolu ngay njëkk a fàttaliku. Woo nit ñi ban ñëw boo dikkee da nga leen war a wax li tax nga woo leen. Li tax nga woo leen weesu mooy xamal leen ki woote woon ak li mu woote woon ak li tax li ko woon la ko Serigne Touba dénkoon ak lam dénkaane woon. Bu boobaa ku fi jógee nag boo demee xoolaat sa bopp, teg sa tànk, jéem a xam ne ah li ñu wax kat su ma demee naa ci gën a góorgóorlu. Kon loolu mooy neexitu màggal, loolu mooy neexiti fàttaliku doomu aadama. Da ngay wax jëf ju baax ja, nam meloon, nam daan dunde, nam daan mel. Bu ko defee ñu ñëw wuy si la, bu ñu demee mën a ah kee ñu doon fàttaliku kat li ñu wax ci moom, su ma demee danaa fas yéene roy ci moom. Waaye du caab, du ceeb bu bari, du xar yun afra, dégg nga, du nangam ak nangam. Kon booy bokk yi loolu lu mat a fàttaliku. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne ñi ne ci bàmmeel yi koo ci fëggoon tey bii na ko loo gën a bëgg, mu ne la ñëwaat àdduna, donte as caala jëf lu baax delluwaat barsàq rek laa gën a bëgg ci àdduna. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaahum in qafalu. Kon nag ginnaaw ñun ñu ngi dund ca faatoogun rikk, waaye nañuy fàttaliku gaañooñu, nañ leen di ñaanal ñaan bu baax a baax a baax.
Te ñu góorgóorlu ñun ñi fi nekk, bàyyi fi lu ñuy fàttalikoo, bàyyi fi lu ñuy fàttalikoo. Moo waral jëf yi nit kuy dund ca faatoogoo ba léegi ni boo demee ci silku dañ ci fekk way yi ma lay wax, li may bëgg a wax. Sëñ Tuubaa di ko ca indi, Imaamul Suyuuti tamit moo ko way. Daa wax ne nit ki bu faatoo jëfam yu baax yépp dana dagg ba mu des fukk yi moo bëgg lim. Bu njëkk bi mooy boroom xam-xam bu amoon xam-xam, tasaare xam-xamam, nit ñi di jariñu xam-xam ba, xam-xam booba mu tasaare, nit ñi di ca jariñu di ko jëfe, yool baa ngi koy fekk fa mu tëdd ci barsàqul mu'miniin. Ñaareel ba mooy nga bàyyi njaboot gu baax, yar leen, jàngal leen, ñu wëlbatiku nga fi jógee ñu lay fàttali ko ñaanal, yool baa ngi lay fekk ca barsàqul mu'miniin. Ba ci topp mooy nga jëmbat garab. Ma war a léeg-léegi nga gis nit ñi, gaa yi nga xam ne dañuy am ay garab seen buntu kër yi wala seen kii yi, wëlbatiku dagg garab ga. Ku ma gis ku ko def, billahi damay mer, ndax xamuñu yoon lu ci nekk ci ak yoon. Yow ki jëmbat garab gi faatu na, léegi-léegi nit ba waaye Yàlla dikk jóge fenn daal di noppalu. Gis nga toog googu mu toog ci kër ga, wallahi ñu ngi koy bindal tiyaaba ca barsàqul mu'miniin, moom mi ko fa jëmbat doon. Moo waral yu mat a bàyyi xel la. Nit bu faatoo bàyyi fi loo xam ne nit ñaa ngi koy jëriñoo, bokk yi bu ko kenn dejj, ku ko mënta sàmm rek bu ko yàq. Beneen bi mooy sarax. Sarax boo joxe, loo xam da nga ko joxe woon ci Yàlla, nit daa dëkk ci yow amay problème, nga jox ko ngir Yàlla. Ngir Yàlla nag laa wax, waxuma ngir ñu lay tàgg de. Lépp jamono tey jii nag ngir tàgg la, waaye ngir Yàlla ak a jafe. Ngir Yàlla nag laa wax. Alxuraan dafa wax ne laa tabtulu sadaqatukum bil manni wal adaa kalladi yanfiqu maalahu riyaa annaas. Ndeyjoor bu génnee bu càmmoñ yëg, ndeyjoor bu génnee sarax bi rek, waaye bu ko càmmoñ bi yëg. Kon ki joxe woon fii ci àdduna bi muy dund ngir Yàlla ab sarax, kookee loolu da koy fekk foofu ci barsàqu mu'minin. Wala nga bàyyi ab kaamil, mu waral suñ mag ñu baax ñi nga xam ne bind nañ ay kaamil bàyyi fi, kaamil yooyu njaboot gi donn ko di ci jàng, di leen ci fàttaliku, yool baa ngi leen di fekk foofu ca barsàq mu'minin. Wala nit doon root ab gojam dagg, nga fekk ko ca teen ba amul lum mu ko defaree, nga fexe ba taqaleel ko goj ba, wala buum nga, wala dàll wa, wala nangam, mu doxaat ay soxlaam. Jëf joojee bu ëllëgee boo faatoo dalay fekk fa nga tëdd ca barsàq mu'minin. Wala nga gas ab teen, gas ab teen, nit ñay rocc ndox ma di naan, li fekk teen baa ngay dund, yool ba di la fekk fa nga tëdd ca barsàqul mu'minin. Wala nga bënn ak dex, wala nga tabax néegu gan, loo xam ne nag nit ñi defatuñ ko, maanaam nit ñi moom defatuñ ko, néeg boo xam ne ku tumuraanke ba ñëw ci amul fu mu tëdd, nga ubbil ko néeg ba mu tëdd. Bay wa baytun lil gharib, lu am solo la nag. Gis nga li feeg néeg baa nga fa, way tumuraanke yi di fa nekk, ñu lay bindal ab yool ba koroog saa di taxaw. Wala nga tabax lu mel ne daara, wala école arabe, wala daara alquran, wala juma, wala yu mel noonu. Yooyu boo ko defee ci àdduna bi faatu, yool baa ngi lay fekk, boo faatoo ma ngi lay fekk ci biir àdduna. Wala ngay jàngalekatu alquran, jàngal ñëpp ñu bari ci alquran, ñu mokkal alquran. Yii yenn la ci loo xam ne bokk yi ku ko fi bàyyi rek, boo faatoo Yàlla dana la dimbali. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir, Yàlla nañ dund ci lislaam, Yàlla nañ dee ci lislaam, Yàlla nañ dekk ci lislaam. Àdduna si nga xam ne medd la, Yàlla buñ ko def ci sunu xol. La saayir boo xoon rek, addunya jiifati wa jiifati laa yakul, wa jiifati laa yakulu illa kalabar, ne àdduna medd na, ca medd moom ay xaje ki tan dong koy lekk. Kon Yàlla na bu ñuy génn àdduna, Yàlla nañ génn ci tawxiid. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Wa awlina ya rabbana xusna alxitaam inda almamaati wa gadan yawma alqiyam. Moom rek moo mën a jariñ, moo jariñaan. Ak njëlbeen amul solo, ak mujj rek moo am solo. Yàlla nañu Yàlla defal mujj gu rafet. Ñaan yi ñu doon ñaanal démb njabootuk Cheikh Omar gi fi jógee, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Ñi ko doon taxawoo ko ñaan, Yàlla na leen Yàlla yàggal, ñu yàgg koo ñaanal. Képp ku ñëwoon nit ngir bis bi, sa dem ak sa dikk lépp, Yàlla na ko Yàlla def ak njëggal ak tiyaaba. Lépp lu ci waay defit bu déwénee, Yàlla na Yàlla may la kàttanu nga am def ci lu ci ëpp. Te ci suñu Borom may ñu ñëpp ay tawfiqi taysiir, ñu mën ko fekk yàgg koo def. Ci lépp nag na Yàlla dong tax ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nangul nañ ko. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba, wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.